Frankulaayu na, amul appel, amul fenn fi nga xam ne état mën na ko jooy sur le plan national ou international. Yeneen état yu bokk ci kuréel gi, muy Gambie par exemple, muy aussi Niger, ñoom ñëpp dañuy jëfe dogal yi. Kooku moom mooy comportement, comme nu ma ko doon waxee, état bi nga xam ne dama jàpp moom mooy ña nga xam ne ñoo ŋànk nguur gi, dañuy woote état de droit, mais nekkul li nga xam ne gëm nañu ko, sinon dinañ ko firnaal.
Mi ngoog kon Ndeye Fatou, xel yëpp ñu ngi jëm ci décision bu Cour de justice de la CEDEAO ci dogal boobee. Audience bi amal nañ ko tey 17 fan. Waaye bëgg naa ñu taxaw ci li maître Abdoulaye Tine wax léegi. Bëri na ci ay décision yu ñu jël, état yu bëri bokk ci CEDEAO duñu ko respecté, dont le Sénégal.
Waaw, loolu moom dëgg bu wér péng la, te exemple yi moom buñ ko doon lim duñ fi jógee, mais li ci gën a fës bokk na ci maître Abdoulaye Tine moom xam na ci dara, ndax loi parrainage bi mu demee ba cour bi jox ko ci dëgg, ba tey nguur gi dindi wuñ ko, te dañ leen santoon ne leen nañ ko dindi, dañ koo joyanti waaye dindi wuñ ko. Leneen aussi muy lu jëm ci arrêté Ousmane Ngom, cour bi waxoon na ne nañ ko abrogé, ba tey ji abrogé wuñ ko. Tey jii tamit Ousmane Sonko dem na foofu, waaye amaana buñ jaaree fañ jaarale Karim Wade ak Khalifa Sall, bépp décision boo xam ne tukkee na ci cour bi moom gëw ma ne nguuru Sénégal dina ko jëfee. Sénégal rek nag yabuñu cour boobu, ndax yeneen i dëkk aussi def nañu lu ni mel, comme Burkina, comme fi nga xamante ne moo di Niger. Am na ci yeneen dëkk yoo xamante ne daal li cour gi santaane ñoom duñ koy wàccoo, parce que ñoom dañuy dem xaatim suñu réew yi ne lépp loo xam ne ndogal la dañ koy jëfee, mais bu ndogal bi ñëwee bu leen arrangé wul dañu naan am nañ seen souveraineté, kon kay jarul ñuy xaatim, parce que bu fekkee ne bu ñu xaatimee ci lu leen arrangé lay doon, bu leen arrangé wul ñu ne am nañu suñu souveraineté. Loolu nag moom gëw ma ne dina mën a dooleel cour bi. Cour bi daal mu ngi def liggéeyam, waaye xam naa ne ñi nga xam ne ci ñoom lay daaneel ay décision duñ koy respecté, ba ci parlement bu CEDEAO, parce que parlement bi tamit am na loo xam ne cour bi daan na ko te ba léegi respecté wu ko. Donc mel na ni cour bi moom décision yi muy jël ñi ko sekk faale wuñ ko. Buñ ko xoolee nag ci leneen jàngat ko muy mbiru Ousmane Sonko, cour bi bi yoon man gis naa ci moom ñaari jafe-jafe yoo xam ne rafetlu wu ma ko, parce que ñoom ñu ngi leen di fay, am na loo xam ne mandat la ci ñi fa nekk. Boo seetee audience bii ñu génn, lan lañ ko dàkkee woon? Dañu ne woon benn juge bi portugais lay làkk et que amuñu woon koo xam ne traducteur la ci wàllu langue boobu noonu, moo tax ñu dàq ko. Tey jii ñu ñëwaat ñu ne am na juge bu absenté wu. Donc cour boobu noonu, est-ce que sax ñoom it ñi ko sekk am nañu rigueur ci li nga xam ne moom la ñuy liggéey? Te ñëpp xam nañ ne tey jii avocat Ousmane Sonko bu ñu demee foofu, c'est parce que dañu bëgg ñu baral mbir yi, ndax mbir mi parrainage lañ ci bëgg ak participation Pastef ci élection yi, te loolu temps bi xaaru leen, ndax ñëpp xam nañ ne parrainage yi début décembre lañ koy dakkal. Donc yooyu noonu yëpp cour bi xam na ko, muy ay enjeux yoo xam ne ñoom ñu ngi koy dabu ci parti Ousmane Sonko, te mel na ni cour bi moom ci doxinu kii kakatar rek la nekk di doxee, mais doxeewul ci ni ko avocat wu Sonko yi bëggee.
Mi ngoog Fatou Abdou, verdict bi ñu ngi koy xaar 17 fan, ndaxam bu génnee te favorable avocat Ousmane Sonko yi, xel mën naa dal ci ne Sénégal dina ko appliquer.
Waaw, loolu nag moom mooy question bi nga xam ne aujourd'hui dañu koy laaj. Et man dama naan sax, est-ce que duñu taxaw ci pertinence su tribunal boobu muy Cour de justice bu CEDEAO? Parce que arrêt communautaire yi nga xamante ne dañu koy faral di xaatim, Sénégal du ko jëfee. Ndeye Fatou rappelé na léegi Karim Wade fii la ñu fekkoon ak Nations Unies, nga xam ne sax moo gën a sori bi ñu ne atte bi ak lañ ca wax lépp taxul Sénégal jëfe ko. Khalifa Sall également am na lu ñu waxoon ci procédure bi loo xam ne jaarul woon ci yoon, mais taxul ñu jëfe ko. Cour de justice bu CEDEAO bi ci mujj moom chaque jour nit ñi di ko fàttaliku, muy parrainage bi nañu ko joyanti. Terewul dem nañ fi parrainage ci élection législative te joyanti wuñu ko. Il a fallu ñu dem dialogue national boo xamante ne dindi nañ ci quelques points pour mën a changer un peu li nga xam ne mooy parrainage bi. Muy wane ne dañuy joxe ay verdict yoo xam ne Sénégal du ko jëfe. Sénégal su ko arrangé moom mu taxaw ne la indice de développement am nañu ci lu baax, lu jëm ci wàllu koom, indice de perception am nañ ci lii ci wàllu koom, Sénégal tollu na fii ci wàllu koom, bor bi li yëg lii. Mais saa bu ñu jëlee yeneen yoo xam dafa ñeel démocratie, dafa ñeel li nga xam ne mooy opposition, wala mu dooleel koo xam ne dafa jàkkaarloo nguur, ñoom ñooy dem sur les plateaux brandir la souveraineté du Sénégal. Oui, le Sénégal est un peuple, est un pays souverain, mais dafa am lu mu xaatim loo xam ne bi mu ko xaatimee dañu ko war a jox cër. Parce que Gambie gis nañu ne bi ñu fi nekkee ay jamono ci Yaya Jammeh bari ay faat, Cour de justice bu CEDEAO am na dogal yoo xam ne bi mu ko jëlee Gambie daf ci jëfandikoo, Nigéria daf ko jëfandikoo. Am na yenn dëkk yoo xam ne nag duñu ko jëfandikoo, mais waruñu nekk référence su Sénégal. Lépp lu jóge ci arrêt communautaire yooyu dañu ko war a jëfee ba nga xamante ne bu ëllëgee dinañu xam ne kat ñun am nañu benn culture démocratique et respecté nañu li nga xam ne xaatim nañu ko.
Mi ngoog, dañu des ci wàllu yu ba léegi, maanaam ci processus bi. Xam ngeen ne ci lu matul 4 weer képp des.
Ñu tàbbi ci élection présidentielle bi, waaye dañu seetlu ne processus électoral bi yëngu na bu baax a baax. Noppeeguñu saxti dogaluk DGE lànk gi mu def ne du jox ay fiche de parrainage mandataire Ousmane Sonko. La ñu daal di nommé ay membres yu yees jëm ci Sénat. Mel ni kon coow li ak itam werante bi bëri ci lool sax. Ndaxam mën nañu wax ne lu jëm ci processus bi daanaka dafa jël yat wu diis gàll ñu gàll ko ci ak loosam. Laaj wu samp la ñu teewlu ci nanga ko bakkeeku.
Processus électoral bi jaxasoo na ak coow yu bari yi ci juddu ci jamono ji nga xam ne réglé guñu jëfee ndogal àtte bi ñu jël ngir bindaat Ousmane Sonko ci fichier électoral bi, ngir ginnaaw ba jox mandataire am ay fiche de parrainage, ak ñàkk déggoo bi ci am ci diggante Direction générale des élections ak waa Sénat. Weneen coow juddu na bàyyeekoo ci décret bi ñu falee membre yu yees yu Sénat. Expert électoral bi di Ndiaga Sylla ne décret boobee nga xam ne njiitu réew mi moo ko xaatim daa violé principe permanence boobule organe nga xam ne mooy saytu wàllum élection yi ak yu nuy làmbool, waaye itam ni ñu tënkee fin ak yeesalaat mandat waa Sénat comme ni ko article L4 bu code électoral di waxee. Tax ba Ndiaga Sylla ne day attaqué boobu lay décret. Candidat déclaré bii di Bougane Gueye gis ne décret bi daa jalgati yoon, waaye ministre Ismaïla Madior Fall ne Ndiaga Sylla mënuta attaqué boobu lay décret ndax amul qualité bi ak intérêt à agir. Aha kay, bu ñu sukkandikoo ci expert électoral bi, fàttali jëriñ ji ne électeur bi am na sañ-sañu participer ci commerce juridique bi, muy jokkalante boo xam ne jeexagut. Ak lu mënti am, leaderu Gëm Sa Bopp doon candidat déclaré récusé na ba noppi 2 ci 12 membre yu yees yu Sénat yi, te mooy Abdoulaye Sylla ak Cheikh Awa Balla. Bougane Gueye di sàkku ci juriste yi ci ñu indi leeral ci coow li. Réeroo gi fës na lool, lu yées 4 weer moo dox suñu digganteeg présidentielle yu 2024.
Mi ngook Ndeye Fatou Ndiaw ma ngay desoo xambin ci jafe-jafe yi DGE, Sénat ñëw yokk ci xar mi karaw. Laaj bi samp évidemment na nga ko dikkaat ci bu yaatu, mooy ndaxam nekk ñu di gis ak processus électoral bu nga xam ne yëngu na lool.
Parce que à 4 mois de la présidentielle, am na ci jéego yoo xam ne buñ ko ci doxee rek dafay lëndëmal xel yi te day tax nit ñi am jiixi jaaxa, surtout décision bi ñu jël ci jëlee ci Sénat bi njiit ba ak ñenn ci ay membres, alors que ci biir membre yooyu am na ku mel ni magistrat Seydou Nourou Ba, ñu xam ne bañ ko fa tabee 2018 ak léegi la, donc deful 6 at, ñu jël ko génnee ko fa te dégguñu fu mu démissionné. Ka nga xamante ne moom la ñu teg ci bopp Sénat bi di Abdoulaye Sylla, jëlee ko Conseil constitutionnel, te moom it dégguñu ne jóge na fa wala def na fa démission. Loolu nag nekk ay vice de forme ak vice de procédure yoo xamante ne suñ ko xaatimee ci décret, ku nekk am nga xalaat ak sa sañ-sañu joxe ci li nga xam ne mooy sa position, te position yi gaw ma ne gars yi dinañ ci méngoo. Man nag li ma jaaxal, Bougane Gueye Dany moo génn rek wax ci. Ana yeneen acteurs politiques yi? Ana opposition bi? Ñoom xanaa mbir mi yëguñu ko, wala ñoom dañoo sëgg ci parrainage yi ba taluñu li nga xam ne mooy membre Sénat? Te buñ paree ci parrainage bi, ci Sénat la ñuy ulbatiku, parce que moo war a saytu lii di processus électoral bi. Gis nga suñu kujje politique bi, des fois ñoom du ñuy dem en amont ci yenn problème yoo xam ne bu ëllëgee dañuy dem di ci xeex, te après peut-être day fekk jaan romb na ba pare, ñu topp ca watit wa. Lii ay mbir yoo xam ne kenn waru ko bàyyi la, parce que warul prospérer, luy lëndëmal la te luy tilimal processus bi la. Léegi nag buñ ko indee, ñëpp ñoo ko war a def seen xeexu bopp, warul doon xeexu benn acteur wala ñaaru acteur, parce que mbooloo mooy doole. Ñoom nag suñu deful benn mbooloo ci yenn question yu déterminante yi, gaw ma ne dinañu def mbooloo ci li nga xam ne mooy doon seen intérêt. Nañuy xool li nga xam ne day indi jafe-jafe, ñu koy xeexandoo, di ci xàccandoo, di ci dóorandoo. Société civile mën na koo def, waaye ñoom yaakaar naa ñoo ci war a jiitu, parce que bu ëllëgee bu contentieux électoral amee, ñoom ñooy doon les principaux ñi nga xamante ne ñooy doon victimes yi.
Mi ngoog, Fatou Abdou.
Waaw, déjà rek moom mooy doxalin bi, parce que aujourd'hui waruñu woon, waroon nañu dépasser malheureusement ces questions.